Énergie fas yéene ñoom ci seen bëgg-bëgg taxawal ab centrale solaire, comme niñ ci àndee ak yéen, jox leen information yi nga xam ne moo aju ci pàcc boobu. Gërëm bu baax Lamine Ndour mi nekk ci bopp ba, naka noonu it kii di Grand Mbaye Sarr, mu yóbbaale équipe bu Serengeti Énergie bi yëpp. Gërëm leen bu baax yéen ñu doon bind depuis booba, doon ñu encouragé bu baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Ñëwaat ci semaine bu yees bi, fas yéene ànd ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne ci actualité bi. Dinañ ci ñëw bu baax. Laata loolu, xam ngeen ni la revue la ñu koy tàmbalee. Dina ñëw aussi ci cas sur cas ak borom cas yi, naka noonu it ci li nga xam te ne mooy actu commenté, ànd ceeg équipe bi comme ni ngeen ko xamee, nga xamante ne saa su ne ñoo leen di gunge ci jotaay bi. Ca ñoom Ngone Saliou Diop, maa ngi lay nuyu di la ziar, am mbégte bu yaatu ànd ak yow ci semaine bu yees bi. Waaw. Saliou.
Bonjour. Ça va, na nga def?
Bien, merci.
Man kii dama ko bëgg.
Non.
Ki ñoo bokk ndey ak baay, dama ko bëgg.
Wër na Yàlla.
Kaay yow, balaa ngay toog sa place, kaay.
Laay fi mu dugg see sax, waaw.
Kaay, kaay.
Waaw.
Viens faire un câlin. Kii dama ko bëgg. Dama ko bëgg. Kii dafa baax. Dama laa bëgg. Comme ñoo bokk ndey ba.
Mur yow. Baba bala ma.
Am na lu muy bëgg a wax de.
Doon.
Kii dama ko bëgg yow ñu
Wooy. Wuy sama ndey.
Kii dafa baax.
Wuy lii. Ndeysaan.
Namoon naa la, ça va? Kii dafa baax de. Ma reprendre neen def, ça va? Na foog ma wax. Yéen si jàmm.
Mu ngi wax lu bon de.
Non, kii dafa baax, kii ko dañoo bokk ndey ak baay. Kii dafa ko bëgg. Bu baax la. Namoon naa la, émotion bi nag gis naa la gis, oh. Ku baax a ngi nii. Je t'adore. Namoon naa.
Ngoone. Ay Ngoone jàpp.
Namoon naa leen Pape ba ngay jooy. Ah, plateau bi ñëpp bu ñu xëy jooy, jooy yi mag baaxul ci nawet de. Gis nga boobu ba tey mi ngi xiin, tawul.
Ah, mu ngi taw de.
Tawul, fan la taw?
Yéen Dakar yéen a gisul taw.
Fan la taw? Yow Tamba benn yoon la taw, mooy bañ fa demee benn yoon.
Ñaar.
Suba si muy wis.
Ñaar.
Buuba xëy jooy, taw ba arrêté.
Ay waay.
Jooy yi mag baaxul ci nawet. Wallaay yow, jooy baaxul ci nawet. Fi mu ne nii Sénégal ñu ñëpp dañoo war nekk jooyandoo, rangoñ ji dem, taw bi ñëw. Pape, noo yaa si jàmm? Dafa tàng de, ah. Yaa ngi naan tàng na. Fay, ça va? Ah, sañ seeti nga de fan yii de moom. Xam nga ko leen di habillé waaye mën na habillé.
Waa Alhuda.
Alhuda. Ah, création waa Alhuda, xanaa xamu ne man am naa jëkkër.
Jëlal.
Mu ngi seetaan nii. Ah, wax ko mu ñëwoon monsieur Diop, yow lii bëggoon naa ko ci de.
Waa tubaar fakal la.
Te daf koy jàpp nag, moom sax lay gën a jàpp ko yéen waa.
Si Si.
Parce que moo leen gën a jantal waa.
Comme Dafa pectoro.
Oh yee, yaa xam fu baax fi waxal loolu, insister. Mais jàpp na la, c'est très joli, bien habillé, macha Allah, rafet na lool.
Xari kay micro bu baax.
Barke Yàlla rafet na. Mooy yow lii bu rafetul woon dinaa ko xool ba koy bëggal keneen, rafet na.
Non, commentaire bi la.
Monsieur Diop dina ci am.
Waaw.
Monsieur Niang dina ci am.
Ah.
Waaw.
Monsieur Diarra dina ci am.
Ah.
Ah.
Ñoom ñëpp dinañ ci am, incha Allah.
Micro bi baax na de, com.
Baax na kay, li nga wax yow yaa waxul nii. Yaa ngi ci jàmm bu baax, namoon naa la nag sama compagnon de guerre bi. Dëgg la.
Si dimanche bi nii dama toog waa jékki saa yi gisuma message, wàcce leen resto yooyu ak yooyu.
Moo tax kenn du jëw sa xarit. Kenn du jëw sa xarit, paa bi moo ko wax, paa bi nee na kenn du jëw sa xarit. Ku jëw sa xarit dañ lay ragal. Bàyyi leen di jëw seen xarit yi. Pa Ousmane, li nga wax yëpp dégg naa ko. Madame Niang, noo def?
Sincère leen dans vos rapports.
Waaw, soyez sincère dans vos
les rapports. Voilà, les rapports doivent être très sincères.
Soyons sincères dans tous les rapports.
Dans tous les rapports. Que ça soit sincère.
Même dans vos pleurs, il faut être sincère.
Voilà.
Pape, bu ma doon jooy fii nga xam ne maa mën a jooy. Pape, est-ce que xam nga su ma jooy kenn du ma nax?
Wuyu ma.
Barke Rasulullah, ji nga su ma doon jooy nii. Ngeen xam dinaa jooy ba émission bi di jeex te du ma noppi.
Badou, tes pleurs sont intarissables.
Daa ilaha illallah to.
Intarissables. Ma ne ko intarissable.
Xoola, kenn mënu koo dagg. Moytu leen di ma jooyloo, dégg nga.
Samb, maa ngi ñëw ci yow. Farima.
Ma ne damay nuyoo nii di ma la may nii rek, jar na nga ma bàyyi ma nuyoo bu suba. Mami, yow amoo joxal ma mami.
Com laa yow an sa ngalax luy problème bi te nga jox ma bii.
Joxal ma mami.
Waaw.
Jëlee maa leen neexale loolu ci suba teel bi seen journée mën a neex.
Merci beaucoup, waay, waay. Yaa bëri teraanga, jóoba jubba.
Ah, jërëjëf, jërëjëf ñaan.
Macha Allah.
Na la Yàlla teral.
Diop, maa ngi lay ziar bu baax. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Nuyu naa nuyu internet di namoon naa leen, maa ngi nuyu waa Tamba.
Mais ñoo la raw Ñoo la raw bu baax, waa nuyu waa Tamba bu baax.
Maa ngi nuyu ñoom Diop Xasida.
Waa quartier Liberté.
Maa ngi nuyu Ndaw mi ñu taseel Kaffrine.
Waaw, exact.
Waa Kaffrine itam maa ngi nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, état bu
Maa ngi koy meew mami, xam nga lu ma xam dama koy wax mami, maa ngi ko naan dañoo ñëw ba ci Kaffrine, ndeysaan amuñu photo ak man, ma ne kon man am na ñu ma bëgg, ndeysaan ñu ñëw di photo ak man ay mag.
Ci yow mi yaa xamul sa bopp nag, Diop.
Ma naan yow man kulu naa rek ñoo ma bañ, waaye man ñu baax ñëpp ba bëgg nañ ma.
Xoolal Boo xëyee te del fëgg sa dënn gannaaw boo sante Yàlla, julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant sa ñaari waajur ak sa borom kër. Jóoba juba demoon tool fàtte fa jubam.
Jóob. Am sama kalpe.
Del fëgg sa dënn ci réew mi. Ngoone jàbba yaayu buur, tu n'es pas n'importe qui dans la pays.
Oh lo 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 lo, la pays est fière de moi.
La pays est contente de toi.
La pays est content de moi.
Voilà.
Moi, je suis content du pays.
La pays est contente de toi.
Moi, je suis content des patriotes. Moi, je suis content de tous les patriotes. Je dis pas les patriotes de Pastef. Mami.
Naam.
Je suis content de tous les patriotes. Je dis pas les patriotes de Pastef. Les patriotes sénégalais qui
Ceux qui aiment le pays. Voilà.
Je vous adore.
Très bien.
On s'adore. Mais pour les Kuluna, gaynde laa di jox ñu lekk.
C'est tout, c'est tout.
Wër na Yàlla. Man tay dafa am gaynde yoo xam dama leen di jàngal ñu lekkee Kuluna, bañ leen maa bàyyi rek. Gaynde yi dañ la théoriser.
Yow
Ngoné Saliou.
Maa ngi nuyu madame Fall.
jàmm rek ngay am.
Waa
Ñu koy ziar bu baax a baax, maa ngi nuyu waa famille nuyu Ami Aïdara
Fatou, Di nuyu bu baax, di ko ziar Fatou Fall.
Di ko ziar bu wér a wér.
depuis Côte d'Ivoire, Ami Aïdara depuis Suisse. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Am Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Waa, am. Waaw, am de.
Ah, kii organisé mbir mi Kaolack kan la? Ki koy organisé kan la? Am na kuy organisé dara de.
Ah.
Am Dieng la wala?
Waa, am la, waaw.
Moo koy organisé.
Waaw, weesu na. Waaw.
72 heures yi.
Waaw, 72 heures.
Dafa jeex.
Waaw, weesu na, waaw. Com yaa jaay sama kanam. Waaw, weesu na, waaw.
Mënoon nañ fa wàccaale.
Hein?
Mënoon nañ fa wàccaale, dema ko teel a wax.
Waaw, wax nga dëgg de.
Mais du ñàkk, parce que ñu ngi waajal.
Mais le 7 8 Waaw, 7 8 9 la woon. Ñun bi ñuy dem fekk na weesu na.
Fekk na weesu na.
Waaw, weesu na, waaw.
D'accord, mais beneen yoon incha Allah.
Mais ak Cheikh Baye ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax ak associé bu baax boobu, Cheikh Baye.
Yoon yamul ci benn. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax. Maa ngi nuyu sama xarit ba ca Italie.
Kan la?
Ousmane.
Ousmane.
Ousmane mu Italie, maa ngi koy nuyu.
Malcolm.
Àddina mën a soppeeku nag.
Malcolm X.
Ah mami, àddina mën na soppeeku de. Waa Italie lañ ma bëggee woon di ma nuyu, léegi nuyootuñ ma.
Waaw, wuu, Ousmane, ñu ngi lay nuyu bu baax waaye.
Pape Ousmane Kii.
Lam. Lam, ñoo ngi lay siyaar.
Bu may seet ku ma gën a nekk ennemi ci Sénégal.
Jange baadu jàppal yeeli.
Su ma jàppee com.
Jàppal yeeli pa.
Moom laa ciy teg, man rek lay bañ, waaye di nga xam ne xoolal, je ne bougerai mètre, fii laay toog. Émission bi moom chaque jour maa ngi fi, incha Allah.
Ma wax wala?
Ah.
Ma wax.
Non, bul wax.
Ah.
Waxal la nga wax, joxal keneen mu nuyoo. Looy wax? Da nga foog lépp la ñuy wax.
Namoon na leen nag.
Yow miy góox nuyool, maa ngi mujjee ak Mami Samb ndax dañ koo namoon.
Xale yëpp ko nam.
Maa ngi laa nuyu bu wér a wér waay ah.
Yàlla bëri na sutura, mais maa ngi lay fay, Pape.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu Jërëjëf, jërëjëf.
Mais très bien sapé, Alaaji. Ah oui, franchement hein.
Grâce au frère Alxuda Création.
Ko daal mii jar naa xam de.
Xamante ni daal moo xool plateau ba mu neex ko.
Ca
Ne faaw mu solal leen.
Ndeysaan.
Donc Alxuda.
Fi mu génn yow am na solo de.
Coom loo wax?
Ah.
Waaw, kon na keneen nuyu en attendant ñu koy
Baal ma jàll. Le temps que nga ñëw xool ko com ah, baal ma jàll ah, sañse bu rafet bii nii ngay def nii ah, com yow it ah, ñu ngi leen di ñu ngi dalalaat bu baax ah la grande Mami Samb mi nga xamante ne manqué woon nañu lool lool lool, madame Niang ah, di la ziar bu wér a wér, di la wax ni nag faaw nga jël sa wàll ci xew mi.
Moo mën teraanga.
Waaye faaw nga nuyoo ba noppi, nuyu soppe yi la doon laajte ak am di jàmm yi ah, nga xam te ne bi ñu la gisee tey dañoo kontaan, di la béggee bu wér a wér a wér, madame Niang Samb. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bonjour Alaaji Pape Ousmane Cissé Ngari Njarmeew Tëmbal Galas. Ah, namoon naa la lool Cissé Ngari, j'espère que tu vas bien.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la màggal, di nuyu Alaaji Fari, borom sañse bu màgg bi, borom alhuda, noonu la non?
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waa kay, macha Allah. Nañ ñawal sunu alaaji yi nag, ñoom alhuda mi. Nañ ñawal sunu alaaji yi, du dëgg? Di nuyu bu baax Jóoba Jubba, Ajaratu Ngoone Saliou, la lionne de la télévision. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu nag moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ju bare bare, di ko ziar, di ziar borom këram bu baax.
Di nuyu itam, di ziar borom chaise vide yi. Je suppose que madame Diardiou la ak borom République de Yëmbal, Momo.
Ah bon, mais démb ñoo gañe démb làmb ji nag.
Loolu la, dafa mel ni loolu laa gis de.
Day jubilé ba léegi, jox leen ko cër.
Moo taxit de.
Ah, Momo de, kon bu ñëwee fekk nu fii ñun, mbaa ñun tey dinañ émission ci jàmm.
Loolu laay wax.
C'est que Momo bu amee ndam rek ñun am nañ problème.
Dëgg la de.
Yéene nañ ko ndam, waaye saa yu amee ndam rek am nañ problème.
Waaw, ñu am Problème.
Waaw, internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax nag. Di leen ziar bu baax, di nuyu ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew.
soppe Dëggantaan.
Di ñaanal Sénégal, yàlla na ci Yàlla, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Def jàmm it ci biir xol yi te def jàmm ci poos yi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla def ci barki Nabil Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ziar nañu ñëpp, ku ngeen ko namm rek namm na la.
Waaw, dëgg la. Ah.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
La de.
Man noonu ngeen ma manqué, wax dëgg Yàlla. Ndekete plateau bi nag moom saali bi, ndekete ñàkk fii xëy moom, c'est-à-dire gàttu wërsëg mënta weesu loolu. Xëy ba ñu xëy sans limite, gàttu wërsëg la. Fan yi ni ma sonnee, bu dul woon te li ngeen doon ñëw di ma fekk fa ma ne di ma xettali, sonn gi ma sonn.
Non Samb.
Ndekete wërsëg gi ak xéewal gi, gàttu wërsëg mënta weesu ngay xëy te doo liggéey si sans limite. Lan waxante dëgg, Yàllaa leen defal xorom si, defal leen xéewal.